Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, samahata shuyuux, ashaab almaali, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki te yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Da ngeen ci àndoog seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, doole ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na nu Yàlla gën a aaral boppam, bi jaahi sirri wujud wa alami shuhud. Lépp lu nu jaamu Yàlla, mu néew ak mu bari, yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko àdduna ak àllaaxira. Lépp lu nu mooy Yàlla, lu nu xam ak lu nu xamul, lu nu tey ak lu nu teyul, yàlla na nu ko Yàlla jéggal te suturaal ñu àdduna ak àllaaxira. Yàlla bu nu Yàlla topp dara, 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 bi jaay sil wujudi wa alami shuhud. Yow Yàlla, yow mi nga xamante ne yaa yor sa mbalaanam sutura, yàlla nga nu dolli sutura. Koo muur mbalaanam sutura nag du muureeku. Yàlla nga nu gën a muur sa mbalaanam sutura. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Te nga may noo waamew barke. Géej gi dox, jaww ji dox, njàngale mi dox. Lu waay yóotu, Yàlla na ko Yàlla defal. Yow Yàlla, yow rek la. Coow lu bari yeeg xulo yi yëpp, ñàkk gu metti gi rek la. Yàlla, Yàlla, Yàlla nga nu wallu. Yàlla, Yàlla nga nu ballal xéewal ci sunu dëkk bii, te may nu niiru barke ak niiru juboo, bëpp xol yi. Yàlla, Yàlla nga nu may dal, te nga may nu juboo. Yàlla nga nu bëpp sunu xol yi te may nu juboo. Kilifa yi nu jiite, Yàlla, Yàlla nga def ci ñoom yërmande, ñu gën a yërëm askan wi. Askan wi, yéen ñi nu jiite, yàlla na Yàlla gën a def ci yéen ak dal ak patience. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Te Yàlla aaral ñu sunu kilifa yi diine yi, aaral ñu diine ji. Gàcce ngaalaama, jërë ngeen jëf. Ñu ngi yeesa sunu bootu ak sunu ànd ak yéen ak sunu ngëm ci yéen. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Ginnaaw loola, ma dolli ñaanal sama soppe ba, sama sang ba, sëñ Alioune Sall Safiyatu. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla gën a jéggal, Yàlla na ko Yàlla dëkkale ci àjjana yi gën a kawe. Bi jaay sil wujudi wa alami shuhud, moom ak ñamu fa fekk ak ñakk fa fekk ñépp. Defal ko sunuy waajur, defal ko seeni waajur, defal nu ko nun ñii. Yal na appa soriyanto bi jaay sidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbas mii xew ci dëkk bi tam, yal na ko Yàlla jeexal takk, yal na ko Yàlla jeexal takk, yal na Yàlla làqu ci ñàkku yi ba jeexal ko ci àdduna bi takk. Yàlla du musa wàcc mukk ni maa ngi, dafa am lu muy yónnee rek wala mu am message bu muy joxe. Kon nag yal na làqu ci ginnaaw ñàkku yi, yal na làqu ci ginnaaw ñaan yi, ban dogalal ñu li ñu koy ñaan, te mooy mbas mi mu jeex fi takk takk, ba ñu delluwaat ci suñuy activité bi jaay sir wujud wa alami shuhud. Ñi ci dee at ñi ci dee ñëpp, yal na Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Ñi ci feebar tëdd, yal na Yàlla saafara leen. Ñi ci amagul, Yàlla buñ ci am, bi jaay sidna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, ajuma ji nu génn, nu ngi woon ak yéen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba nga xamante ne rañaan na nag dem ci asamaani juróom-ñaar, maa ngi lay wax ni ba mu yeggee gis na maam Aadama alayhi salaam. Maam Aadama ubbil ko deuxième asamaan, Isa ak Yaxya ñoom la fa fekk.
Troisième asamaan, yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam moom la fa fekk. Quatrième asamaan, mu fekk fa, maa ngi ñëw de. Quatrième asamaan, mu fekk fa Idris alayhi salaatu wassalaam. Cinquième asamaan, mu fekk fa Haarun alayhi salaatu wassalaam. Sixième asamaan, mu fekk fa, waaw, cinquième, sixième asamaan, mu fekk fa Muusa alayhi salaam. Septième asamaan, mu fekk fa Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Déggoon ngeen ñu ca àjjuma jee ñu génn, kenn ku ci nekk na mu jëflanteeg yow ak na nga xamante ne noonu la sang bi alayhi salaatu wassalaam def ak ñun. Déggoon ngeen tam ci wàllu xam-xam, même ba egg ca Sidratul Muntaha, Jibril daal ni ko: "Man kat fii laay yem." Mu ne ko: "Jibril, yow moom sa ànd doy na waar di nag, ngay ànd ak nit ba mu àgg fa mu war a ragale, war a gëlëm, war a réer, nga ne da ngay dem bàyyi ko." Jibril, loolu kon mos koo gis. Jibril ni ko: "Fii ma toog nii, amul kenn ci ñun koo xamante ne lu dul am na foo xamante ne mooy bornoom, fa la war a yem. Fii ma taxaw nii, bu ma taxawee, bu ma buusee 0 mètre 50 rek, leeru arsh may lakk. Man fii laa war a yem. Mi ngi mel ne cunqoor wala kawar ak safara. Su may paase fii noonu, noonu la ma leeru arsh di def, damay daal di lakk." Nee na mu ni ko: "Sa borom moo la woo, sa borom moo la soxla, dëgëral te dem." Daal di indi lu mel ni benn banc bu mboq wala boog bu verte, mu ni koy: "Yéegal, sa borom a ngi lay xaar fa mu la soxlaa, ca barab yi gën a sell, sa borom nga fa di la fa xaar." Nee na mu daal di yéeg ci banc bi, nes tuuti mu daal di am assomption. Waxoon naa la nag digganteem ak Sidratul Muntaha, déem googee nga xam ni ñun ñi ñëpp kenn ku ne sa tura nga fa, wërsëg ya fa mu nekk, ak na Yàlla doon natte, na malakal mawti doon natte ruux yi. Yooyu déggoon ngeen ko ci àjjuma ji nu génn. Ni ki noonu it, bi muy dox ba àgg ci benn barab, nee ma daal di mel na ku nekkatul, yëgatuma sama bopp. Ma dal ni: "Sama borom, mbaadu lii nga na ma ci man?" Nee na sunu borom daal may dégtal baatu Abubakar ak baatu Omar, ñu mel ne dañoo nekk sama kanam di dem. Ma ne: "Ah, man kay kon sama gars yi dañu maa jiitu si fii kay, waaye ndeke man kay maa ngi ànd ak ñoom." Nee na may dem di dem ba yàgg, sunu borom daal di may wax yu wax ma ni ma: "Bàkkal ma, waxal ni maa bari doole, melol ma nan laa mel." Ma ne ko: "Subhaanaka, Yàlla, kenn mënu laa melal, bët du tegu ci yow mukk, moo tax mënu ma laa melal. Kuy melal mbir day fekk nga mus kaa gis mbaa nga xam ko, waaye man musuma la gis, musuma laa xam, nan laa lay misaale?" Mu ne ko: "Yaa ngi ci xadratu qudsi, barab bu sell bi nga xamante nii tànk mosu fee tegu ku dul yow, yaa fi jëkk a teg sa tànk, rawatina mbindeef, yow yaa fi mos a tegu." Nee ma daan ni ma doxal. Nee ma daal di dox ñaari jéego yoo xam ni ñaari jéego yooyu doxub daanaka juróom-ñaari nawet la ndax guddaay, waaye ci kattanu sunu borom, ndax dafa woon li nuriyahu min ayatina. Kon loolu ci kéemtaan sunu borom yi subhaanahu wa taala la. Nee na ma agsi, sàppe yi ni rogg, ñu ni ma: "Xif yaa Muhammad, taxawal." Nee ma daal di taxaw. Mu ni ko, ma daal di xalaat nag, ku agsi ci kër faaw nga nuyoo. Xaw ma nu may nuyoo. Sunu borom sànn ci sama xel mi ni naa wax ni: "Attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi." Nee ma ne tekk, ba am baat bu tontu. Baatu sunu borom nag buy wax du nopp rek koy dégg. Waaw, cër yépp ay àndoo di ko dégg. Daal ni ko: "Assalaamu aleyka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Nee na jaami Yàlla yi fa nekkoon ak mbindeef sunu borom subhaanahu wa taala yi fa nekkoon ñépp daal ne: "Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin." Muy ñett yoo xamante nii ñoo séq julli gi. Sunu borom ni ko nag: gardeel loolu En attendant, boo ñibbee ba ma la jox sa sërica, li ngay yóbbu lii moo lay génne ca julli gi, ginnaaw boo tàmbalee ci sama tur ba pare. Ne mu ni ma ñaanal. Ma ne ko bala may ñaan kay danga may wax, dafa am doléance su ma indi ba pare. Mu ni ko yan doléance? Mu ni ko yow sama borom, yow nee nga maa gën ci soppe yi, man yaa ci sama leer nga bind yépp. Man ma gis Aadama nga bind ko, yamuloo ca bind gi nga bind sa loxo rek doyoon sëkk daraja. Yamuloo ca nga jox malaaka yi ni nañu ko sujjootal, rot ci suuf. Ah, te julliwul, woorul, saraxul, deful dara. Loolu cër gënu koo rëy. Man loo ma defal ci loolu? Sunu borom ni ko loolu kay su ma bindee Aadama itam maa ngi ko bind ci sa leer, ndax man yow rek laa bind ci sama loxo bi, ndax yow maa ngi la jële ci sama jëmm ji. Ndax ba may wax Aadama it ni dinaa ko bind, waaye dinaa jël li bokk ci man def ci moom. Waaye yow yaay suuf si nga xamante ni moom la nit ñi di doxe ci kawam. Suuf moomu ci sa daraja laa ko binde, ci yow laa koy génnee. Asamaan yaa tax ma bind ko, géej juróom-ñaar, garab yépp yow yaa tax ma bind ko. Leen li te mu ne ko, kon yow doo moroomam, yow sangam nga, te yow xamoon nga ni sama ndaw nga lu jiitu may def ci moom ruux. Xamoon nga ni yaay ki gën ci mbindeef yi. Mu ne ko waaw, loolu moom dëgg la moom. Mu ne ko waaw, léegi yonent Yàlla Isa moom da nga ni ruux la ci yow, moom tam am na daraja de, am na maqaama. Mu ne ko waaw, am na daraja, am na maqaama, waaye nag ci yow lay xettali ko ëllëg yawmal xiyaam. Soo ko cautionné wul du def dara, du man dara. Te sax moom yow téere yi ma la jox moo gën fuuf téereem. Constitution bi ma la jox moo gën constitution bi nga ñëwee la folleeku. Te moom sax bi muy ñëw yow la doon annoncé. Yaati min baadi ismuhu Ahmad. Kon sa surga la. Kon kay yow ñooñu, yow li ma la defal moo ëpp loolu. Diine ji ma la jox moo gën ci diine yi. Ma xaaj sama tur, def saw tur. Diine jooju kenn du ca dugg mukk te tudd la. Boo ne ashhadu an laa ilaha illallah, lànk ni doo wax ashhadu anna Muhammad rasulullah, dañ lay baare, doo bokk. Mu ne ko waaw, loolu day sedd na xol wax dëgg Yàlla. Mu ne ko waaw, yow ba tey yaa ngi bind Ibrahim, ba pare nga ni mooy sa xarit. Mu ne ko waaw, Ibrahima sama xarit la, waaye xarit ak soppe lu ëpp daraja? Mu ne ko soppe. Mu ne ko yow yaay sama anta habibi, yow yaay sama soppe. Ibrahima xarit la, waaye yow soppe nga, yaay man maa yow. Sang bi daal di muuñ, est-ce que mu ne ko waaw, yonent Yàlla Muusa nag nga beral ko loxo moom, di wax ak moom directement. Man nag loo ma defal ci loolu? Mu ne ko Muusa dinaa wax ak moom directement, waaye yaa ko ëpp maqaama. Fii nga toog ni Muusa musu fee teg tànkam, te kenn du fi teg tànkam ku dul yow. Muusa maa ngi ko recevoir woon ci Sinaay, foofu laa ko recevoir woon. Te kër ba muy ñëw, ba mu ñëwee ca garab ga ma feeñu woon sama leer, ni ko Muusa, izhab ilaa Firawna, lu ko ji dama ne ko faxla' na'layka, simil say dàll, innaka bil waadi muqaddasi, yaa ngi ci place bu sell bi. Te yow fii bi ngay ñëw nee naa la doo simmi say dàll, doo simmi say dàll, dus ala bisaatina, waaw, doxal ci sunu tapi bi, nga sell lool, set lool. Kon yow doo moroom Muusa. Sang bi nekk est-ce que daal di yëngal bopp ne waaw, loolu day Yàlla teral nga mag. Léegi nag ñaanal. Mu ni ko man day bala may ñaan dama bëgg sama xeet loo leen di jox. Gis nga Muhammad sallallahu alayhi wasallam musul dem mukk bàyyi aw xeetam, musul dem mukk bàyyi aw xeetam. Mu ne sama xeet loo leen di jox? Sunu Borom ni ko sama xeet képp koo xamante ne nii def na ci bàkkaar, bu ko tuubee ma jéggal ko, su ko fàttee tuub ma bàyyi ba mu saa wu ko fàttalikoo, bu tuubee ma jéggal ko.
Mu ni ko est-ce que, mu ni ko yàlla dolli ma. Mu ni ko su ko fàtteeli ko, même bu dee 10 at la, nga dem ba léegi nga fàttaliku ne 1900 nangam de defoon naa ci bàkkar sàngam, maa ngi koy tuub, yàlla ma ko yàlla jégal. Nee na ma daal di max malaaka yi effacé leen ko. Saw xeetam képp ku ci def benn benn tuyaaba, ma bindal ko 10 tuyaaba. Ku joxe benn dërëm, ma jox ko 20 dërëm. Ku wax benn astaxfirullah, ma jox ko 20 astaxfirullah. Ah, sang bi daal di yëngal bopp ni ko est-ce que, mu ne ko même sa xeet bu amee ku ci tooñ, def bàkkaar bu rëy rëy rëy, fàtte koo tuub, fàtte koo tuub, fàtte koo tuub, ba war a génn àdduna, keroog bi malaaka yi di génnee ruuxam, ba ruu gi ñëw ba ci dënn bi nga xamante ne ba boli gi rekk ci des te mën naa wax, bu ko fàttalikoo foofu tuub, ma jéggal ko. Sang bi daan ko walaka alhamdu ya rabbi, sant ñeel na la. Waaw, sant naa lool, gërëm naa la. Ñeene mu ni ko dolli ma. Mu ne ko jox naa la, daganal naa la ci jur gi lu la ci neex nga lekk. Yu niiw laa leen di jox foofa yoo xam ne duma ko daganal. Waaw, ngir nature bi moo ko laaj. Mu ne ko est-ce que, mu ne ko jox naa la diine ji gën ci diine ji, mooy diine lislaam. Inna diina xayr, inna diina indallahi al islam. Mu ne ko jox naa la ko. Mu ne ko kenn du ci dugg nag te waxoo saw tur. Boo ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Mu ne ko dinaa la jox julli juróom, dinaa ci ñëwaat ci kanam tuuti. Mu ne ko la la ciy dugal mooy ashhadu an laa ilaaha illallah, la la ciy génnee ashhadu an laa ilaaha illallah. Boo seedee ne yàlla kenn la, gëm yàlla te gëmoon Muhammad, yàlla ko yónni, yàlla neen dañ lay baare, yaay sama inspecteur, yaay contrôler lépp. Mu ne ko yàlla dolli ma. Sunu borom daal rëdd ñetti rëdd, naa ne ko xus wa xus wa xus wa xus. Mu ne ko jëlal, jëlal, jëlal. Mu ne ko wa ma tafsiruha, lii nga naan ma jëlal ko yow sama borom, lu mu doon? Mu ne ko xilmi wa afwi wa rahmati, sama ñeewante, sama yërmande ak sama njéggal. Koo yërëm, yërëm naa ko, koo jéggal, jéggal naa ko, koo ñeewante, ñeewante naa ko. Mu ni est-ce que walaka alhamdu ya rabbi, sant ñeel na la, sant naa la lool, gërëm naa la sama borom, barakallah. Xam nga boo fekk na sang bi ca at ca fan yooyu dem na Taayif, ñu xaañ ka fa. Waa Makka nil ko buri bu rëy rëy rëy, ba mu jàppoon ni yàlla daal yónni ma ba pare di ma seetaan, yàlla indi ko fi ne ba pare jox ko lii nag. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Nee mu ni ko Jibril, kaay nga teral ko. Dégg nga ma Jibril sax, Ridwaan. Jibril moom ma nga si tam, mais Ridwaan mooy malaaka bi nga xamante ne moo yor caabi àjjana. Malik mooy caabi safara. Ñee mu indi ñaari ngut, ñaari, ñetti njaq. Bii ndox la def, bii soow, bii sàngara. Nee mu teral ko. Ah, bi mu ko joxee ndox yi, mu jël soow mi naan. Mu ne ko axastal fitra, jël nga la naturel. Soo jëloon ndox mi, sa waa kër ñëpp dañuy yoon jox, ndax dañuy mel ni xaal, du ñu taxawal diine, du ñu bëgg liggéey, du ñu am pasteef te du ñu dogu ci dara, comme aw xob la ñuy doon. Ni ko soo jëloon sàngara si nag, ci lay gën a yem, ci lay gën a yées, bala ñoo dee ñoom ñëpp dañu tubbi, topp seen bakkan, dee dem safara. Mu ne ko waaye soow mi nag, loolu mooy nature ba, li nga jël nag moo baax. Xam nga loolu ñàkk complexe la, te la tax mu jël ko mooy la mu xam rek la jël. Ya fa nekk yépp loolu la ca xam moo tax mu jël ko. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu daal di ne Ridwaan, àndal ak moom nga wëral kër wan ko tuuti rek ci àjjana yi. Ne ñu ànd di dox tuuti, ñu jéggi benn canal boo xamante nii canal bu mag moom la. Nee mu ni Ridwaan, waaw, canal bi moom fu mu jëm? Mu ne ko canal bii day ma nga samp ca arash, ca ngàngunaay sunu borom ba, ñu ngay verser ca àjjana. Piscine ba nga xamante ne moom la yàlla nar a jox ëllëg ci inna a'taynaaka al kawsara fasalli rabbika wanhar, ñooñu foofu la ñuy verser. Bii ndox la def, bii sàngara def, bii meew, bii raxiiq, ak xeeti ndox ba muy juróom-ñaari xeeti ndox yoo xamante ne ni bu ci nekk ma ngay verser foofu di xaar jullit yi. Ñeen ma ni est-ce que waaw, lii moom fu mu jëm, fan la samp? Mun nga nañ dem, ñu dem ba ci benn lu mel ni benn genre poste Boo xamante ne ci biir foofu fa la ñu samp. Ñe mën ko ubbi ko, mun ko ah ñemuma ko ubbi kat, Yàlla daal moom moo koy ubbilu ak ki mu yónni. Sunu borom daal di koy dabaate saasa ni ko waxal bismillahi rahmaani rahim. Nee na ma daal ni bismillahi rahmaani rahim, bunt yi ne tel daal di ubbeeku. Nee na ma gis tiwa yi ñu ngi samp ci baat yooyu ma doon wax, baa siin mimara. Kanaalu ndox mi mi ngi samp ci bis mi muy baa siin mimara. Liif laam-laam arsaqeer bi mi nga xamante ne mooy samp ci soow mi ak yeneen jus yi nga xamante ni dana neex nit. Arrahmaani mu ngi samp ci beneen, mi ngi samp ci beneen tiwo boo xamante ni sàngara seeg yeneen xeeti ndox yi ñu filtré fa la samp. Arrahimi beneen tiwo bi samp ci, yépp di wersi ci turu bismillahi rahmaani rahim, di wersi ca aljana yépp, muy yoo xamante ni ma nga fa di ñu xaar. Barakallahu fiik. Ah, mu kontaan lool, bég lool. Sunu borom dabaate leen ñu dellu si. Wisit na sax safara, waaye damay xalaat waxtaan wi bañ a gudd lool. Te barakallahu fiikum, ndax spécial mi'raj, isra wal mi'raj, maa ngi koy waaj. Lii waxtaan wii ma jël ci xilaas sahaab rek di leen tënkal maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu, li mu tënkal ci téereem bu riche bi rek moom laa doon topp. Waaye jël isra wal mi'raj spécial def ko ay waxtaan yu bare bare bare, def ko ay clé, maa ngi koy xalaat incha allah. Yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñee mu ñëw nag, mu ne ko gan gu ñëw nag di nga am sërica, gan gu ñëw di nga am sërica. Léegi li ma la doon doyee moo doon ni dama farataal ca yow yaag saw xeet ngeen di julli 50 julli par jour, maanaam par bis, 50 prières par jour. Lan mooy bis? Bis mooy bu jant soyee ba sowaat, ci diggante boobu ngeen fi julli 50 julli. Bis mooy bu jant soyee ba sowaat. Moo tax jant bu soyee rek yaa ngi tàmbali ci suba ga. Gis nga, dama ñu dee séentu weeru koor, bu nee weer waa nga rek nga ni taafeer weeru jàmm. Léegi yow kon yaa ngi ci Ramadan. Dañu daal di naafila, dugal yéene yi, daal di togg xëdd yi. Bu dee ñu daal di commencé compter heure yi nga xamante nii ci la ñu légiférer, kenn du ci lekk, kenn du ci naan ba jant bi sowaat. Xam nga kon lekk nekkuñu par jour, lekkuñu, wooruñu bis, genn wàllu bis la. Yàlla dafa am yërmande ci jaamam yi, genn wàllu bés la. Ndax bu dee 6 heures ngay bàyyi lekk, wala boog 5 heures et demi, wala 5 heures nanga nanga moom ngay bàyyi lekk ba 19 heures nga door a dogaat. Léegi nag li dalee 5 heures boobu ba 18 heures ca démb ja, loolu yëpp da nga ko doon lekk di ko naan. Kon guddi gi lépp da ngay lekk di naan ba 5 heures ñuy noddu, nga bàyyi lekk bañ a naan pendant ba jant bi duggaat. Kon kay du bis, te bis mooy jant bu soyee ba sowaat. Ma ngoog, yooyu yëpp yërmande Yàlla la ak ñeewante gi nu Yàlla ñeewante. Sang bi alayhi salaatu wasalaam daal di kontaan lool, tàggatoo sunu borom, daal di ñëw commencé nag ñibbisi. Foofi nag fa la sunu maam radiyallahu taala anhu déparé woon. Moo tax mu ni asra bihi llahu tashrifan li miknatihi hatta raa ma raa min ayil juzumi. Asra bihi llahu, Yàlla reñaate na ko, Yàlla reñaane na ko, tashrifan, ngir teral ko. Ndax booba dóor nañu ko ay xeer ak ay suuf ca Taïf, déshonoré nañ ko fa, toroxal nañ ko fa. Bi mu ñibbisee, Ibnu Adi yi Moo ko garanti. Ni ko nag maa lay garanti, kenn du la laal. Mu metti lool. Waaw. Yàlla nag bëgg a dalal xelam ngir xamal ko ne ko maa la yónni te sama bët du teggu ci yow. Moo tax mu ne asra bihi llaahu, Yàlla reñaane na ko tashrifan ngir dolli teraangaam li miknatihi ci nekkam gi mu fi nekk, wala ci peuple am, wala ci kanamu nit ñi. Hatta raa ba mu gis, maa raa la mu gis, hatta raa ba ñu wan ko, maa raa la ñu ko wan, min aayil jusumi ci kéemtaani sunu borom yu màgg ya. Ngoog. Wa zaaka fi yaqasin isral manami jallun, wa hakaza sakara sharan la taghimi. Mu ni wa zaaka. Am na ñu ni reñaanul dem ca, deful assomption. Am na ñu ko wax. Aïcha mi nga xam ni soxnaam la woon, moom wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam reñaanul. Waaye borom xam-xam yi dañoo dàq waxu Aïcha boobu ak riwaayam boobu. Lu tax? Ndax Aïcha bi ko sang bi di takk, booba moom mii Aïcha, booba julli wàcc na bu yàgg, kon mënu cee wax lu sax, mënu cee wax lu ñu mën a jàpp. Kon fekkewul loolu. Moo tax ñu ni loolu mënta nekk. Mu ni wa zaaka fii yaqasin. Bokkul ak nag riñaan gi nga xam ne dafa riñaan. Riñaan goo xam ne nii dafa dem rek ci nelaw. Yàlla yóbbu ko ba ca xadram ba, def ak moom la muy def ak moom, jëflanteeg moom. Alaaji Maalik nee na, xam naa yoolu ñaata la. Ñu ne ko ñan la? Mu ni jalun. Li mu jël 33 fois. 33 fois yonent bi sallallahu alayhi wasallam riñaan na ko ci riñaan goo xamante ni ci gént lay doon. Bokk la riñaan gii nga xam ne ni nag Yàllaa ko yéegal ànd ak Jibril mu yóbbu ko fa danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Mu ngoog. Waa maam, ku wax lii? Mu ni wa hakasa, nii ma ko waxe, zakara la ko waxe Sha'raanu, Cheikh Mutawalli Sha'raan. Nee na laa taximi, nee na bul dof, bul dof, bul jaawale, bul juum. Sha'raan moo ko wax. Mu ngoog. Rafiquhu ruuhu fi istiftaahi ahli sama bibana wastabsharu min qadimin qadimi. Oustaz Sow, Oustaz Mouhamad Sow, ma nga ca Tiwaawan. Oustaz, maa ngi lay nuyu bu wér a wér a wér. Xam naa yaa ngi ci aw bi, waaye nag moom ci ñiy jàpp ci émission bi ci la bokk. Kon Oustaz, maa ngi lay nuyu. Nee na riiquhu, rafiquhu ar-ruuxu. Kan ñan ñoo ko doon gunge? Ar-ruuxu mooy Jibril. Fi istiftaaxi, ci ubbi bunt, ci ubbi ahlu sama, waa asamaan, bii baana bunt ya. Wastabsharoo, ñu sàkkoo bég, min qaadimin qadimi, min qaadimin qadimi, ci aji dem ji te dikk. Yónni nañ ko, waaw. Waaw maam, bi muy dem lu ko yóbbu? Mu ni alal buraqi sara fil muntaha lahumu jaa al xilaafu fara jijulla kutbihimi. Nee na alal buraaqi, ci kaw buraax moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war. Lay tënk rek li ñu doon waxtaane. Ci al buraax la war. Fi muntaha lahumu. Waaw. Am na ñu wax leneen, am na ñu wax leneen. Jaa al xilaafu, wuute dikk na nag. Waaye nag boo bëggee dañ réer, fa raaja, na nga nafar julla kutbihim, seen téere yëpp. Wala boog julla kutbihim, jàngal téere, jàngaat téere bi. Nee na téere bi da nga koy jàng, jàngaat ko. Liir ko, liiraat ko, ndax saa woo liiree téere rek, nee na di nga ca dégg loo ca déggewul woon.
Bi aadami marra Isa Yusufin wa Xanuqin summa Haruna Musa wal abir rahimi. Aadama moo ne ci asamaanu benneel, Aadama ko ubbil. Asamaanu ñaareel, Isa, Yaxya ñoo ko ubbil. Asamaanu ñetteel, Yuusufa moo ko ubbil. Asamaanu ñeenteel, Idris moo ko ubbil. Asamaanu juróomeel, Haaruna moo ko ubbil. Asamaanu juróom-benneel, yonent Yàlla Muusa moo ko ubbil. Asamaanu juróom-ñaareel, baay ba te borom yërmande ja mooy Ibrahima alayhi salaam moo ko ubbil. Baarakallah. Mu ngoog. Waaye nag dafa am beneen xew-xew bu am ci diggante bi. Ban xew-xew moo am? Xew-xew bi mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba agsi ci asamaanu juróom-benneel, dafa fekk yonent Yàlla Muusa, dinaa la ñoom ñaar ku yow rek wax ci la nga xam. Nee na wa kaana yaamuruhu Muusa. Bu ñëwee Muusa ni ko: "Yow de bi ngay dem fi nga jaaro?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw, sa borom bi la woon, lu mu la doon doyee?" Mu ne ko: "Jox na ma, teral na ma, dalal na sama xel." Mu ne ko: "Lu mu jox saw xeet?" Mu ne: "Jox na leen, dalal na seen xel." Mu ne: "Waaw, lu mu leen sant nag?" Mu ne ko: "Sant nañu julli." Mu ne: "Ñaata ñaata julli?" Mu ne ko: "50 julli la ñu sant par bis." Muusa jàpp gémmiñam ni ko: "Ah, booy ba nga dem mu wàññil la ko nag, demal mu wàññil la ko, ndax julli 50 julli dafa diis ci saw xeet. Man sama xeet ñoo ëppoon jot saw xeet, ñoo gën a wér saw xeet, ñoo leen gën am ëppoon kàttan, te ñaar yama Yàlla joxoon sax mënuñu koon respecté. Kon demal mu wàññil la ko." Sang bi ni ko: "Waaw, distance yi ma dox yépp, naka laay mën a delloo di wax di wàññi?" Sunu borom daal di koy wax yu ni ko: "Maa ngi nii di la dégg, waxal loo bëgg ma defal la ko." Ne sang bi ni yol ni ko: "Wàññil ma ko." Mu ni: "Wàññi naa ci juróom." Mu ñëw ci Muusa, Muusa ni ko: "Lu mu la wàññil?" Mu ne ko: "Wàññi na ci juróom, mu des 45." Mu ne ko: "Diis na, dellul." Mu wax sunu borom, sunu borom ni ko: "Wàññi naa ci cinq." Mu ni mu des 40. Mook moom muy wàññi ba ci 35, 30, 25, 20 ba 15. Muusa ni ko: "Wàññil julli yi, saw xeet àttanuñu ko." Mu ne: "Kon wàññi naa ci cinq, mu des 10." Mu ne ko: "Ba tey 10 diis na, 10 diis na, kon wàññil na la ko wàññil." Nee na ma wàññi ko, sunu borom ne ko: "Wàññil naa la ci cinq par jour, cinq prières." Muusa ni ko: "Demal mu wàññil la ko, diis na." Sang ma ni ko nag: "Duma te dem nag, wax dëgg Yàlla, bët bu rusul toj. 50 prières ñu la koy wàññil ba mu des cinq kese, wax dëgg Yàlla man duma faa dellu nag. Ah, mu ko: "Ah, man de su ma sañoon nga wàññi ko." Moo tax maam nee na wa kaana yaamuruhu, daawoon na koy dëgg te digal Muusa, Muusa arrujuu, dellu ila rahmaani, ci sunu borom. Waaw, mustasqilan, mbir ma muy aji diis gan, xamlul huda, yanub aji njub ja, alkarami, kay borom tedda nga. Muusa ba mu xamee ne yen bii diis na, dem na sàkkoo mu woyefal ko ko. Mu ngoog wa saaba mustanqisan, nee na mu dellu sàkkoo wàññiku lil xamsi, bu mu des juróom. Nee na suma xadaa, mujj moom mustaxiyan, muy aji am kersa. Inna zaakal badru zurratami, ndax sang bii boroom kersa la, wax dëgg Yàlla. Bu mu yeggee ci juróom daal lañu ko daal, moom daal mënatuma dugg ci leneen, bàyyi rek mu sedd. La ilaha illallah. Wa tilka xamsa faridatin yakunu laha sawaba 50 fi ixlaasi muqtadimi.
Wa aada lil ahli zu tasdiqi faza bihi wa didduhu fiha lakin xayra munxasami. Maam Alaaji Maalik nee na, wa tilka xams faridatin, nee na juróom yooyu di juróomi farata yii, yakunu laha, dana ñeel sawaaba xamsiina, tuyaabay 50 ya. Nee na képp ko respecté juróom yii, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, di ko julli ca waxtu wa, ànd ak njàpp, di nga am tuyaabay 50 julli yi Yàlla bindoon. Yàlla nee na man duma wax di dellu ginnaaw. Kon nag sawaabu xamsiina fi ixlaasi muxtadimi, képp ko sellal te képp ku sellal jaamu gi, sellal liggéey bi, nee na di nga am 50 julli yi. Sang bi nag door a quitté nag ca Moussa. Waa maam bi mu egsee nag nu mu def? Mu ne waa aada lil ahli. Mu agsi nag, bi mu ñëwee guddi gi sax xaajul, demul fenn. Nit ñaa ngi nelaw, ba muy dem nit ñaa ngi nelaw, bi mu ñëwee itam nit ñaa ngi nelaw. Mu xëy suba teel, mu xëy suba teel, toog noonu ci boori kaaba gi. Abu Jahlin ku yaboon yonent bi la, ndax moom da xoolewu ko woon bëtu yonent, da ko doon xool bëtu, maanaam da ko doon daal xool bëtu sama doom nga. Loolu la ko doon xoole, moo tax daal mujj na daal nekk daal di ko sëyite lu ne mu koy def. Waaye tey day weex na ko xat. Mu ñëw fekk sang bi toog alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko cey géntkat bi, loo géntati? Saa woo toogee rek sa xel maa ngi liggéey, yow la yaa garaw, waxal. Mu ne ko man kay géntu ma, lu leer nañ ñi laa lay wax, damaa demoon Jérusalem démb. Mu ne ko nga ni? Mu ne ko damaa demoon Baytil Maqdis, Tel Aviv, fa laa demoon. Waa fee ca Al-Quds fa laa nekkoon, dem naa fa. Mu ne ko sa diggante yow li ngay woote, est-ce que lii nga ma wax nii man a yow kese kese, bëgg nga ma woo nit ñi nga wax ko? Mu ne ko wool ñépp, wool ñépp. Mu tëgg yuuxu, dëkk bi ni kër kër ni këpp ci heure boobu, ci fajar gi. Coow li bari, coow li bari, déglu leen jàmm la sa waaye na wax li mu wax. Nee na daa demoon Jérusalem. Yow bii gis ngeen ko fii, ñoo reerandoo. Mu xëy ni dafa demoon Jérusalem. Xanaa yow xamoo fi ngay wax? Bàyyi li may wax dina ngay gént mooy lii, xamoo fi, xamoo li ngay wax. Abubakar waxal, sa waa ji nga topp nii dina la sànk de. Abubakar man ni moo ko wax? Mu ni waaw, moom moo ko wax. Mu ni moom bu dee moo ko wax dëgg la, man waxuma la sax ni dem na Jérusalem, waaye man asamaan juróom-ñaar sax su ma ko waxoon ma gëm ko. Yonent bi sallam ne Ababacar hakaza, noonu la sax, asamaan juróom-ñaar laa demoon sax, dama jaare woon foofu rek, mais dem naa ba asamaan juróom-ñaar, dem naa ba ca xadratu ilaahi, sama borom jox na ma fa julli juróom, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Laa ilaha illallah. Gaa yi ne ni duñ ko dégg, duñ ko dégg mukk. Kii nag moom ay mbiram kenn xamul lan la. Waaw, wax ñu comme ñun mus nañoo dem foofu Jérusalem, ñun xam nañ fa, ñu bari ñun ñu dem nañ fa, demati fa. Ay weer lañ ko daan dox, di dox di noppalu. Léegi yow dekk ñu dëkk ba na mu mel. Sang bi nee na bi ma Abu Jahl di téye naan ma wax ma nu dëkk ba mel, maa ngi commencé doon inquiété sax di tiit, ndax guddi laa fa dem, aw ma repère lu bari. Jibril ne cëpp ci sama xol ni sa borom nee na indil na la carte dëkk bi, dëkk baa ngi nga jàkkaarlool, yaa ngi koy gis, sa bët du ci tegeeku te ñoom duñ ko gis. Wax leen. Sang bi tàmbali. Waaw, mbedd sàngam ci la kanal sàngam nekk, mbedd sàngam ci la ana nangam nekk, dëkk ba marché baa ngi féete place sàngam, jàkka jaa ngi féete place sàngam, montagne sàngam moo ko tiim, moo nga montagne sàngam la dendal, place bee mooy fi nga xamante ne moom fa la jinne yoon Suleymaan ya nekkoon, moo tax juif yi am fa dara. Place bee fa la Isa juddoo woon, moo tax chrétiens yi am fa dara. Fee fa la mooy fa may fa yonent ya daan yeew seen fas ya, fa laa yeewoon sama fas. Wax a wax a wax, gars yi ni waaw, d'accord, léegi ok, léegi ñun amoon nañu ay njëg, amoon nañu demoon Sham wuti ay ndëg. Romb ngeen leen wala romboo leen? Mu leen romb naa leen ci yoon wi ba nuyu leen. Ban heure la ñu egsi? Mun leen bu jant bi ne tëll, bu ngeen gestoo seen leen. Ñu leen seere, ñu leen jël wax, dem leen bu kenn wax. Kii daal fii lañu koy xamee, sosam yi muy sos fii lañ koy xamee ba faw, fii lañ koy jàpp, fii lañ koy bàyyee. Ah, Abubakar daan ko wax na dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ñu taxaw rek ne tuuti, ñu ni jant baa nga nële, gaa yi gees ñu, giléem yaa ngi nii, njëgg maa ngi nii. Ñëwoon na leen giléem sàngam mooy jiitu, diwoo koy war, dina leen may distance nangami mètre. Noonu la amee. Ñu yegg si dëkk bi, xel yépp génn gàttanu leen. Abu Jahl leen bu leen duggagum seen kër, dafa am lu fi xew. Est-ce que yéen biig dafa am lu leen romb di leen nuyu, wala amul benn temps boo xamante ne gis ngeen dara? Ñu ni waaw waaw. Ñu daan jekk nañu benn ngelaw bu foor romb ñu, ñu dégg ca baatu Muhammad mii di ñu nuyu. Moom mii de dégg nañu baatu mu ñu di ñu nuyu. Gaa yi ni këpp ci suuf, ñii di gëm. Keroog 4000 nit tuub nañu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu annaka rasulullah. Abu Jahl nag gën a mer nag, gën a mer nag, am gàcca. Waaye mbokk yi, gis nga julli, julli mooy article bi jëkk a wàcc bu ñuy pratiquer. Article yi jëkk a wàcc yi nga xamante ne article yu ñuy verbaliser la, mooy ashhadu an laa ilaha illallah. Mooy boo bëggee dugg ci diine ji, il faut nga wax ci sa làmmiñ, dëggal ci sa xol, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo lay dugal ci lislaam. Soo lànkee ne doo ko wax, doo ci bokk. Mënoo gëm Yàlla te doo gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu gëm Yàlla ñépp te gëmuñu Muhammad, seen liggéey demul fii, demul jëm ñaajo, yéggul, yéggul sax, yéggul fenn. Ndax li koy cautionné, lettre bu amul timbre, ku koy moom, ku lii rek sànni, ku lii rek sànni. Te adresse bi Yàlla reconnaître mooy adresse Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Leneen lu mu ci mën a doon lu nekk, mën ngaa sonn lool te coono ba ëpp njëriñ la. Lu dul gëm lislaam, gëm Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon julli yaa ngi noonu. Bi julli ñëwee ci Màkka la julli wàcc. Képp ku ko taxawal, taxawal nga diine. Ku ko mab, mab nga diine. Ci noonu lañu ko continuer di ko doxal. Wa jima ashrata aman fi Qurayshin sawa munadiyan qawmu wal qawmu fil harami. Wa jima ashrata aman, 13 at fii Quraysin, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na ko ci biir Quraysh. Sawaa di continuer mu naan munaadiyan, mbir ma mu leen di woo ci lislaam, gëm leen lislaam, gëm leen Yàlla, nangu leen Yàlla ma yónni. Qawmuhu wal qawmu, te mbooloom te xeetam wa, fil xarami, ñu ngi koy gàntal rek. Ñépp a lànk, ñépp a lànk, di ko lor, di ko yàqal, lu ne ñu koy jéem ci moom, lu ne ñu koy jéem ci moom. Nu ngoog. Lakinahu lam yazal yafqu mawasimahum yarju min Allahi awnan xayra mustasimi. Yarju, yarju, yarju min Allahi awnan xayra mustasimi. Tey mu xumb de, billaay tey mu xumb. Mohamed Diouk, Mohamed Diouk, ñëw leen ngeen awma, yónnee leen ma nen nag. Dëgg, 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 maa ngi koy forcé, waaye nag moom Mbacke Sylla dina am dëgg ci man de. Allahu akbar. Baye Omar, yónnee leen ma ay nen nag, ndax ma mën a neexal baat nag yéen tam. Baarakallah. Moo tax mu ne lakinnahu, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lam yazal, musul dañ mukk, yaqfu mawaasimahum yarju minallaahi awnan rek. Seen tooyatilu gimiñ ya, Seen lor ya, seen ñaaw téef ya, musuñu ko teggi ci ginnaawam. Waaye mu yaakaar Yàlla rek, mu yaakaar Yàlla rek ba Yàlla ñëw. Ana noonu la Yàlla ñëwee? Mooy xam nga kaaba gi dañ ko daan aj naka jëkk balaa lislaam doon ñëw, dañ ko doon aj. Waa Màkka dañ ko daan aj, giir arab yépp dañ ko daan aj si, ndax seen fierté la woon. Yonent yu bari itam nag aj si nañu ko, yonent yu bari aj si nañu ko. Waaw waaw. Bi waa Medina, waa Yasrib la boobu, parce que Medina tuddagul Medina, Yasrib la tudd. Bi nu ñëwee di aj si, ci lañu dégg am na yonent bu fi feeñ. Fekk na ñoom waa Medina, yahut yooyu ñu dëkkaloon dañ leen daan tëkku, dañ leen wan ni leen am na yonent bu des. Waaye gi nga yéen arab, bis bu yonent bu ñëwee ngeen weddi ko, dañ leen tëcc ba ngeen noyyi. Daf leen ndànk rek, parce que yéen amu leen, mus leen am yonent, mus leen am yonent, yonent du wàcc ci yéen. Ñun waa bani Israël nag, nga ñun ñooy juif yi ak yahud yi, ñoo ngi, nous sommes partout. Ñun Yàlla dafa ñoo tànn ba pare dooleen ci àdduna bi. Yonent yépp ci ñun la wàcc, te am na beneen yonent bu des, mooy yonent aaxiru zaman, dana ñëw. Waaye bu ñëwee, bu ngeen ko gëmul, dañ leen dóor ba ngeen nooy, ndax yéen seen ceddo gi métti na trop. Du ñu den daaw ñu woon deñ di leen wax loolu. Ba bi ñu ñëw nag di aj si nag, ñu dégg fii ci Makka am na yonent boo xamante ne nii yonent boobu arab la, Quraysh la, ci ñoom la bokk. Ñooñu nag ñoo ñëw na commencé jaayante ak moom. Bi ñu delloo dëkk ba, yëgle ne am na information bu xew Makka kat, mooy yonente aaxiru zaman feeñ na fa. Kon nag booy boo ñu préparé léegi ko séddale ci kuddu yu jëkk yi, kon Yàlla bu mu nu raw. Moo tax maam Alaaji Maalik nee na: fa baaya al karamul ansaara fi aqabatin rabbi asbil alayhim waabilal karami. Nee na waa lansaar, waxtaane woon naa ko ci gàddaay gii, waxtaane woon naa ko ci koor gii rek ñu génn. Koor gi ñu génn, maa ngi doon waxtaane gàddaay gi, doon waxtaane xare Badar ak xare Uhud, foofu lañu yemoon. Moo tax bii dama ciy jàll jaar rek, ndax ñu mën a àgg ci yeneen yi nga xamante ni mosagun ko waxtaane. Bi waa Medina ñi ñëwee jaayante ak moom, maam Alaaji Maalik nee na: rabbi, yow sama borom, asbil, Yàlla nga sotti, alayhim, ci waa Lansaar, waabilal karami, waamew teraanga. Ñoom ñi bàyyi ñépp ñëw ànd ak sang bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nga sotti ci ñoom xéewal, sotti ci ñoom teraanga. Maam Alaaji Maalik, ñaata nit ñoo jaayanteeg moom? Mu ne waawun waawun la dal aqabatil lula wa bada yabun wa bada za jaaho sintaani bil jalami. Nee na wa waawun waawun juróom benn jigéen, maanaam waawun juróom benn nit la dal Aqaba, ca foofee ñuy wax Aqaba, foofee ñuy sànnee jamra Aqaba ca suuf, foofee la lañ làqatu woon doon jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waa baadu, ginnaaw juróom benn yii, ca déwén sa, yabun 12, 12 personnes ñëw nañu jaayante ak moom. Kon jëloon amoon nañu six yu jógee fii, jógee Médine, ñëw jaayante ak moom. Ba ñu demee xabaar ka waa Médine, te déwén sa ba ñuy aj si, am nañu 12 hommes. Wa baada za, ginnaaw 12 yi itam, jaahu, indi nañu sintaani, ñaari jigéen, bil jalami, ak siifaru jalam. Luy siifaru jalam mooy miim 40 la, laam 30, loo am 70, jiim di 3, muy 73. Mooy ca déwén si am nañu limub jalam, te mooy 73 hommes ak ñaari jigéen. Bu ñu ñëwee nag di jaayanteeg moom nag, ba ñu jaayantee ba pare, am ku ne: ah, yow nag Muhammad, ñoo ngi jaayante yow, waaye ñun dañu am nag ay yahut yu nu dëkkal foofee ca Médine.
Ñu séqante ñoom kóllëre, ku nu laal ñu jóg, ku leen laal nu jóg. Mbaa du nu ànd ak yow jaayanteeg yow ba nga am doole, nga wacc ñu fa dem ci say bokk, bàyyi nu fa nuy tumburanke. Maam alaaj maa ngi ne xam naa lu ma tontu. Ñu ne ko lu mu wax? Mu ni zannu bi anna hudaana sawfa yaxsuluhum aw saadiqan qaala inna hadmukum hadami. Ba ñu ko waxee ni dañu ragal nga dem bàyyi ñu boo amee doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen bali damu damm wala hadmul hadmu. Sama deret moo garanti seen deret, seen deret moo garanti sama deret. Ku leen laal laal na ma, ku ma laal na leen laal. Mukk ci àdduna. Moo tax mu ñu musaan tàng rek mu daan yéen ma waa Médine, séddoo naa leen, séddoo leen, séddoo naa leen, séddoo naa leen sama jëmm ji. Moo tax Médine, baarakallah, Médine, naaru Médine moo gën a lewet, moo gën a yéwén, moo gën a tabe, ñëpp yërmande. Baarakallah, yéen Yàlla defal jàmm. Ko ñu teg sunu baaram foofu ci jaayante googu ak waajtaayu gàddaay gi, incha Allah. Maa ngi jaajëfal bu baax Pape Ablaye Dieye mi ngeen moo nekkoon ci technique bi. Sunu mag, sunu soppee sëñ Alioune Sall, oustaz Alioune Sall mi ngi nii taxaw di waajal tafsir bi. Bu ñu paree jox sëñ Mbacke Sylla mu ñëwal ñu ci jotaayu daara yi, incha Allah. Bu guddee nag dinaa ànd ak alimul allaama alfaham alxaaji imam Momar Seck, ñu ñëw ci émission bu mag boobu ñu tuddee Al Minbar. Seen mbokk alxaaji oustaz Alioune Mbaye loon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.